Ñëpp jotaay bi li ko waral, dañ leen wax circonstances yi ko waral, maanaam ci yan situation la ko waralee. Bu yàggul récemment rek, ay quelques weer ci ginnaaw, sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, yàlla na ko Yàlla may fanu gudd ak wér-gu-yaram, dafa woote woon askanu Touba yëpp di leen xamal ne dafa amoon yéene ci yàkkali mbedd yu mag yi ak lépp loo xam ne maam par exemple teguwul ci yoon wi mu jëlee ko fi. Ndigal loolu nag mu joxoon ko ay Baye Fall. Baye Fall yi ma ne woon combat bi def seen képp lay kàttan. Képp ku fi daan ñëw Touba ay at ci ginnaaw, boo ñëwaatee xam nga ne mbedd Touba yi changé na lool, te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ci loolu nag biñ ko defee ci ginnaaw ay weer yu diir rek, am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëwaat fii dikk di waxtaan ak askan wi naan leen sëñ bi kat jot nañ ci moom ndigal ak mairie Touba que ne ñoom am nañ droit implanté waat fi ay station fii ci dëkk mbedd bi. Fii ñuy wax ak yéen nii ñu taxaw nii mooy corniche Daara Jolof. Képp ku fi daan jaar xamoon nga ne maam par exemple ni mu meloon ci désordre ëpp na. Tey jii nag bi Baye Fall defee liggéey boobu ba pare jaar fi mobiliser ñi fi dëkk ñëpp, ñu accepté ñun ñëpp d'accord ci jël suñuy bagage ñu ñëpp dem. Am ñeneen ñu fi ñëwaat pour des intérêts personnels dikk dañuy présenté que ne sëñ bi moo leen jox ndigal ñu ñëw sampaat fi. Ñu leen xamal ne ñun nag waa population bi nga xam ñoo dëkk fii ci corniche Daara Jolof pare nañ taxaw lépp loo xam ne daf ñu koo jaral pour affaire yi du fi taxaw. Parce que nag yenn yi nag yëpp kàddu sëñ bi weesu ko lu dul nga dikk sëñ bi wax ba pare nga dikkaat modifier kàddu sëñ bi naan sëñ bi la jox ndigal, te booba am na fi ñeneen ñoo xam ne ñi ngi nekkoon fii ci corniche bi yëkkati seen i kàddu ngir ndigalu sëriñ bi jël fi seen i bagage dem. Boo dikkaatee yow ne dañ laa privilégié, kon nag loolu dinañu jaaxal parce que ñun xam ne ne sëñ Mountakha doxewul noonu. Ay kumba am nday ak kumba amul bàyyi loolu ngay bëgg a installé, ñu xam ne ne loolu sëñ Mountakha doxewul noonu. Bu fekkee nag dañ ñoo bëgg a xamal ñun ñu dëkk Touba dafa am ñoo xam ne dañuy privilégié wu ci kàddu sëñ bi, am ñoo xam ne nag duñ ci privilégié wu, ñu wax ñu ñu xam. Jusqu'à la preuve du contraire, ñun dañoo gëm ne sëñ Mountakha du ak ni mu mel ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, du defal ñi bàyyi ñi, soit day boole ñëpp yamale ci lii wala mu boole ñëpp yamale ci lee. Kon nag bis na ko tey ñu leen di xamal ne ñun nag pare nañ pour def lépp, parce que ñun jot nañ fi ay yoo xam ne bëgguma ko wax sax mais dinaa ko wax, ay menaces ak lu ne. Man mi woote nañ suñu kër ba tàyyi naan ñu police ak gendarmerie nee nañ pare nañ ndax ñii am nañ ay kayit yoo xam maire leen ko jox. Ñu xamal leen ñun nekkuñu ñoo xam ne jànguñu xamuñu dara, dañoo xam ne ñuy def wóor lu ay xale koy organiser. Li nga xam ne maam par exemple mairie da cee am droit ñun xam nañ ko, li nga xam ne mairie amu ci droit xamuñu ko. Li nga xam ne mooy par exemple code pénal bi nga xam ne moo boole lépp li nga xam ne mooy wàllum collectivité locale dafa prévoir que ne bépp mbedd boo xam ne maam par exemple dañ ko implanté ay garab, te garab yi maam seq tali bi, amul kenn koo xam ne am nga droit dagg ca garab yi wala nga def ko loo xam ne espace vert la. Boo ko defee amende dina la ci fekk. Bu fekkee da ngay jàpp ne nit ñi nag ñoo jàng wala xamuñu, ñoo ngi nax seen bopp. Lii ñuy wax fii nag du samay kàddu, man koy kàddu askan wi dëkk fii yépp la. Comme si que dafa am ñeneen ñu war a wax nag, am nañ sama benn grand yoo xam ne dinañ fi ñëw leeral leen lu bari li fi am.
Ñi bëgg a def station bi ñan la?
Waaw, ñun nag bi ñu doo diggee ay rumeur lañ woon, waaye keroog bi fi maçon yi ñëwee bëgg a fii commencé ci lañ gëstoo ñu wax ñu ne maam benn kilifa la ci dëkk bi. Ba doomam ñëw waxtaan ak man présenté wu ma ne papam di tudd Abdou Lahad Jaxate moo moom terrain bi. Bëgguma woon tudd sa tur sax mais dinaa ko tudd parce que doom ji moo ñëw fii waxtaan. Biñ dikkee maçon bi man maa ñëw personnellement ak samay groupe dikk na maçon bi lan nga fiy def, mu daan ne way dañ ñoo wax loo ne nangu moo la leeral sax. Ma ne ko arrêté, mu ne ma damaa am kilifa, woo kilifa, kilifa koy ñëw. Ma dikk ne kilifa gi yow yaa fi samp kii nii pour muy tabax, mu ne moom it lantinoor la rek, dañ ko contrôlé lo. Ci la woowee doomi Abdou Lahad Jaxate mu ñëw. Biñu dikkee maag moom fii lañ waxtaan, wax naa ko la mu war a wax lépp nag ba mu déggoo. Ci la jëlee simaam ak ay pelam dem. Biñ xëyee nag la fi police ñëwaat di waxtaan ak ñun ñi ay benn par benn, dañuy wax nañ waaj def yore kayit ak yooyu. Ñun daal li ñu bëgg a xam lenn la, bu fekkee maam jox nañ ko autorisation, nañ xam ne maam par exemple ñi ngi soofal kàddu sëriñ bi di ko suufeel ci suuf boo xam ne xale yu bëri ñi ngi commencé fi nii mer nañ tege, ñu bëri yàq nañ fi seen liggéey, ay bâtiment yu bâtiment lañ toj fii soriwut yoo xam ne ñoo aligné woon ak kii. Bu fekkee nag maam par exemple noonu la dëkk bi doxee, ñu wax ñu ko, ñu daal sonn nañ, tàyyi nañu. Voilà.
Mais ci biir wax ji fii nii.
Waaw, fii moom
ñu gis ne actuellement dañ ko occupé ak yeneen i taxi, lan moo waral loolu?
Waaw, fii nii Occupation bi ko fee Baye Fall yi jour bi nga xam ne maam par exemple ñoo dikkoon fii am seen autorisation toj station bi fi nekkoon ba pare, dañ daan def chaque 2 jours ñoom dañ doon wër di contrôle mbedd yi ba xam am na ñu fi tegoon ak ñu fi tegewut.
Occupation du occupation rek.
Ci lañ dikkoon fii ci li ma dégg waxoon waa garage taxi bi ne leen yéen comme yéen a fi nekkoon avant tout dénk nañ leen ko ngeen ñu koy surveiller waale. Loolu moo war loon borom taximan yi dañ fi gaare seen i oto d'après information yi ñu am. Voilà.
Est-ce que li ngeen di wax nii àgg na ci kilifa yi comme waa mairie ak xalif bi?
Waaw, ñun nag essayé nañ tout le temps pour àgg pour jot ci xalifa bi, mais mënuñu ko woon parce que buñ defee démarche buñ xamee lu ñu yëkk rek ñu boole ko. Comme dafa am ñeneen ñu fi war a waxaat rek, man foofu laay gàddalee wax ji ñu njëkk kon
Ci woote bii ñu leen woo.
Présenté wul.
Man Baye Mor Lo laa tudd. Waaw, léegi maa ngi doon wax ci lii nga xamante ne si ne moo xew fii nii, nga xam ne weesuwut lenn lenn lu dul ne sama loxo man dafa jote ci kaw te yéen seen loxo jotiwul ci kaw, maanaam loolu rek lay niroon. Sama wax na du ci bari, damay citer directement Lahat Jaxate mi nga xamante ne si ne moo bëgg a ñëw ci mbedd mi nii pour def fi station. Moom mu mel ne nit koo xamante ne si ne dafa bàyyiwut xel yeneen moroomam yi nga xamante ne si ne dañoo yàq seen i, maanaam dañoo dindi seen i alal ci kaw mbedd mi. Ku mel ne Cheikh Fall Naar nga xam ne alal ju baree bari moom la sampoon foo xamante ne si ne mbedd la, ñu dindi ko mu muñ ko te Yàlla tax. Moom nag moom mu sampoon fii ci digg mbedd mi, ñu dindi ko, mu ñëwaat wëlbatikuwaat loola di ndigal sëñ bi, mu ñëw bëgg ko fee samp tey jii nii. Te loolu nekkul loo xamante si ne dañ ciy négocier wala ñu ciy waxtaan wala ñu ciy def lenn. Mbedd la, mbedd la, point barre, du terrain. Du ko fi def tey, du ko fi def ëllëg. Ndax fii ci tout près nii rek boo jégee ne am na suñuy dëkkandoo yoo xam ne fii lañ dëkk. Léegi tey taxawaalu la ñuy def parce que seen i magasin fii la nekkoon, joué lool ci mbedd mi la nekkoon. Ñu yëkkati leen, ñooñu di taxawaalu léegi amatuñu dara ndax seen place yi nekkoon fii nii. Ñu wëlbatikuwaat moom muy jaay ne moom dafa am doole, am na moyen, bëgg fee ñëw samp fi station. Du ko fi defee tey, du ko fi defee ëllëg. Parce que loo xamante ne si ne baadoola yi lañ ko xañ, buñ ko fi may koo xamante si ne borom barke nga bokk ci dëkk bi. Am na loo xamante ne si ne nag man defoon naa ne ku nekk moo koy def, rawat ba mu des ñi nga xamante ne si ne dañoo bokk ci kilifa yi nga xam ne dañoo yilif dëkk bi. Ndax Laat Jaxate man defoon naa ne ku nekk mooy bëtt war may sëriñ bi ba mu des moom. Lii nag bëtt war may sëriñ bi képp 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 la, du leneen. Ndax sëriñ bi amul maanaam xajji ak seen, amul baadoo la, am ki am ak ku amul la yemale. Ndigal li ñëpp la, pour ñëpp la. Mbedd mi la ne woon nañ ko bale ba mu set, Baay Faal yi bale nañ ko ba mu set, du ko fi sampaat tey, du ko fi sampaat ëllëg.
Yéen informé ngeen Baye Fall yi nga xam ne ñoom ñoo dindi woon loolu?
Loolu ñi nga xamante ne si ne tey jii ñoo fi nekk, man nekkuma fi, damay génn, li ma fii ñëw bëriwul. Ñooñu jokkoo nañ ak Baay Faal yi, waxtaan ci ak ñoom. Ñu ne leen li nga xamante ne si ne moom la leen sëriñ bi digaloon ci mbedd mi, ba ñu samp ay garab, garab yaa ngi nii ci mbedd mi, boo ko ma nga nee ne joxaatuñ kenn ndigal ngay sampaat ci kaw mbedd mi dara loo xamante si ne luy niroog luy salteel mbedd mi wala dara. Mbedd mi sëñ bi dane woon na leer, na leer, leer rek. Waaw, jërëjëf.
Mourtala la, dëkk fii ci commune Daara Jolof. Mourtala Samb, dëkk fii ci commune Daara Jolof. Ñun nag sunu métit daanaka ñu fi nekk ñëpp moo leen métti, ndax ku ne xool xam li la xam ne lii voie publique la, espace public la aussi. Te tamit am na loo xam ne bu nga ko gisee du ko seetaan, mën naa indi jëya. Ndax boo leen xoolee Saint-Louis fan yii jàll, am na benn station bu fa explosé woon, te lu ko waral genre la moo ko indi. Ndax station bii ba tey am na bërigo ci suuf te mën naa am gasoil. Imaginel benn feu bu ndaw daa ci laal, explosion bi di indi dee fi. Loolu tamit nekk na loo xam ne ñoo ngi ñaan bu dee waa Touba Ca Kanam am na matériel yi ñu ñëw dindi bërigo ci nekk urgent, parce que tamit nekk xam du yoon pour station bi nag ne fi. Loolu da nga koy bañ, parce que dëgg Yàlla sëñ Mountakha moo digle ni lépp loo xam ne jigéen na télé bi na fi jugee. Ci la Baye Fall ñëw jël station bi toj ko ba moo ko rumbax ba ñëpp gis ko. Bu ñeneen bëggee ñëw nag day mel ni comme maanaam la sëñ ba digle woon dañ ko bëgg a teggi ñëw teg leneen. Ñu ne ku ne xam ne ni ñun jeune Touba daam nu ñu yaree, jeune Touba daam ñu ni comporté woo. Sëñ Mountakha bu waxee ñun ñëpp waaw la ñuy wax. Comme kii nii bu ñëwee bëgg a def li day mel ni li sëñ Mountakha wax da ko fa bëgg a teggi. Waxe sëñ Mountakha nag ku ko bëgg a teggi fii nag suñu kaw ngay jaar, waaye du ko teggi. Loolu duñ ci bañ dara ak fu mën ak ko mën ci doon. Di ñaan nag autorités yi ak ñi dëkk Touba, kilifa yi, lii na ci sëñ Mountakha jot. Ndax lii bu ci sëñ Mountakha jotee mu faju. Ndax am na ñoo xam ne dañuy wër di mbubboo sëñ Mountakha, sëñ Mountakha jox na ma nangam, ak di corrompre nit ñi. Te ku ne xam ne ñun ay jeunes lañ, demaguñu fenn, kenn mënuñoo corrompre, kenn mënuñoo tiitaroo, ndax sëñ Touba lañ yaakaar. Ko yaakaar sëñ Touba nag kenn mënu laa nax, kenn mënu laa corrompre, kenn mënu laa ragaloo aussi. Ku xool ci Cheikh Fall Naar mi exemple la fii gaar ba marché gaz bi ñaari nit lañ jël seen i bagage. Bëri na suñu morom ñoo xam ne dañoo jël gaal gi ñuy jaar Nicaragua, ñu ne dañoo toog fi ñu dañ si dañuy liggéey, fu ñuy liggéey dëkku sëñ Touba bi lay liggéey. Kon nag lépp loo xam ne gis nañ ko nekkul yoon dañ koy xeex. Station dafa amee tey, dafa amee ëllëg, ak ko mënti doon ci ndigal Sëñ Mountakha incha allah.
Lan ngeen fas yéene def, yan jéego?
Waa jéego yi def mooy ñun déclaré nañ, woote nañ Baye Fall yi, ndax ku ne xam ne ni Baye Fall yi ñoom la sëñ bi jox ñi waa dëkk bi. Waxtaan nañ ci ak ñoom, nee na leen ah fii kat li ngeen fi jële woon am na ñoo xam ne ñëwaat nañ ko fi jëlewaat. Wax na ko en tout cas li ñu mën mooy li leen mën, ndax tey bu noon beneen dëkk la dañ fiy nekk di jël ay jëli suuf di ko sànneek wala ñuy toj, duñ ko def. Yerewuñu loolu. Touba lu ñu yere mooy lu ñuy def dañ ko def ci yar ak teggin, nga xam ne ñun Touba daa am comportement bu ñu yaree. Kon duñu fi def dara, duñu fi nekk di manifester wu, duñu fi def dara. Waaye li mën mooy toog wax kilifa yi jot ñu fajal ñu ko, parce que Touba dafa bëri loo xam barki dem poto lampe yi nii ngay gis am na ñoo xam ne dafa ñëw di ko wekki.
Jël lampe solaire di ko yóbbu te kenn xam ku mu doon. Mais Touba loolu la bëgg mu dañ fi. Fii dama bëgg mu nekk ku fi ñëw taxaw am xam ni comportement Touba moo fi nekk. Parce que Touba bi ñi fi fii ñu fi dëkk ñoo koy defar, te loolu ñun pare nañ ci, duñ ci ragal dara incha allah.